Waa mbooloo mi, asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu waa dëkk bi yëpp, di nuyu góor, jigéen, mag ak ndaw, di nuyu délégation coalition Gox yu Bees yi nga xam ne ni ñëw nañ ci dëkk bi. Léegi balaa ñu doon commencé rek, dañoo bëggoon a jox imam ya dafa dem dëj, mais kii la délégué rakkam bi Cheikh Ahmadou Bamba Mbow pour mu tijjee jotaay bi ñaan, ñu door a commencé kaddu yi. Cheikh Bamba, kun kaddu gaa ngi noonu, nga joxe dog. Coalition Gox yu Bees moom mooy ñëw seet si leen yéen waa dëkk bi. Buñ ne coalition Gox yu Bees, mooy coalition bi nga xam ne nii moom la Saliou Cissé mi jiite. Léegi coalition bi nag dafa am lu bari lu ci nit ñi umpale, moom lañ bëgg a leeral balaa ñoo sori ci jotaay bi. Coalition bi, yaakaar naa ci commune Kaymor mooy coalition bi fi ëpp doole, mooy coalition Gox yu Bees. Juróom-ñetti parti politique ñoo ci nekk. Kon coalition boobu noonu am na yaakaar, te ki nga xam ne moo jiite coalition bi aussi am na yaakaar, parce que moom bokkul ci candidat yi nga xam ne dañ ne jox leen ma commune bi ba pare ma door a liggéey commune bi. Moom ak jëfam ci commune bi dafa jiitu muy yor commune bi. Te loolu mun nañ mu am na point yoo xam ne nii mun nañ ci teg loxo. Benn, ñëpp umpale wuñ ne waa dëkk bii di Léona, képp ku jëm ci képp koo xam ne nii am nga jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram, Daaru Xuddoos nga jëm. Te Daaru Xuddoos boobu indi na fa ay teraanga yoo xam ne keroog màggal gi, ki nga xam ne moo jiite hôpital bi, Diouf, wax na ba xolam tooy sax muy jooy ndax teraanga yi nga xam ne nii moom la ko Saliou mi andil. Kii mooy Saliou, mooy ki sol Kaymor war a séq ak ñoom, defu ca dara. Lii wolof di wax ne lawbe moo neex a jàngali pël, yéen xam ngeen ko. Bu ngeen xoolee dëkk bi ak xew-xew bi nga xam ne nii mooy am ci dëkk bi ak dëkk bi fi mu toll, yaakaar naa ne jéggi na dayoo. Léegi nag ginnaaw loolu, ci wàllu kàddu yi, man mii di jël kàddu pour ñi nga xam ne ñoo jógee fee ñëw, man Babacar Kébé laa tudd, maa ngi ci coalition bi. Boo xoolee liste majoritaire, 11e position man la. Kon coalition bi jox nañ ma gëdd. Liste majoritaire coalition Gox yu Bees, boo xoolee 11e position, Babacar Kébé nga fay fekk. Kon coalition bi jox nañ gëdd dëkk bi, bàyyi nañ xel dëkk bi. Ni ko coalition bi bàyyee xel, yéen it waa dëkk bi bëgg naa ngeen bàyyee noonu xel kii nga xam ne nii mooy Saliou. Léegi kaddu yi, man maa doon jël kaddu, su paree dinaa jox ki nga xam ne mooy Fatou Kébé. Anamu Fatou Kébé, jugal, mu nga nele. Fatou Kébé moo yor kaddu jigéen ñi. Suppléant yi, liste majoritaire, boo xoolee 14e position moom moo fa nekk, Fatou Kébé. Moom it wax dëgg Yàlla kuy safoo Saliou la, ku ko bëgg la. Gis nga ko booba léegi mu ngi mobiliser di dugg ci jigéen ñi. Tey jii da ngeen ñoo fekk ci xew-xew parce que sama doomu mag la ñuy takk, mais bàyyi nañ lépp ñëw. Takk bi 2 heures lañ ko waroon def, mais dañ ko puus yóbbu ko takkusaan. Loolu yëpp ngir mun a permettre jotaay bi mu am bu ci dara yàqu.
Ah, maa leen nay nuyu di leen sant seen tur ak seen sant. Saliou Cissé, ñu ngi lay fay di la dalal ci dëkk bi, te xam ne fii loo fi wax rek loolu la ñu ànd ak yow. Te dëkk bi ci boppam, man maay njiiti jigéen ñi, man maa leen fi nekkal. Heure boo fi ñëwee rek ci dëkk bi rek, boo tasee ndaw sax bu ne la kenn bu la waxee leen rek, leen moo fi nekk. Ñun amuñ wax ñaar, ñun benn kàddu lañ, amuñ wax ñaar. Ñu ngi lay fay di la dalal, di la ñaanal Yàlla ñëw, Yàlla jotaay bi Yàlla def ko li nga bëgg, Yàlla may la ko nga jot ci. Da nga xam ne bu ñu àndee yow ñun, da nga xam ne ñun ñooy kan, ndax ñun ku ñu àndal amuñ ànd dellu gannaaw, ñun kanam rek lañ xam. Ñun xamuñ wax tey ëllëg ñu ba, te yow lañ ànd ak tey ba ëllëg, loo bëggee ñu ngi si. Te ñu ngi lay tàllal loxo, waaw, ñu ngi lay tàllal loxo di la ñaan li nga bëgg Yàlla defal la ko. Ñu ni liñ bëgg ci yow Yàlla def ko ci yow, def ko ci ñun. Ñun nag wax benn lañ, amuñ ñaar, yow lañ ànd ak tey ba ëllëg, dégg nga. Te ñu ngi lay tàllal di la ñaanal, te comme li ko Mbaye waxee rek, dëkk bi gis nga ni mu demee ak jafe-jafe jigéen ñi rek ak jafe-jafe bu fi nekk rek. Ñu lay tàllal loxo di la ñaan nga dimbale ñu, Yàlla dimbale la, ñu bokk am dimbal ñun ñëpp.
Yal nañu Yàlla dimbale, may ñu jàmm, may ñu liñ bëgg. Waaye nag bëgg nañ nga jàppale ñu bu baax, ndax ku ñuy àndat nga jàppale ñu lañ bëgg. Ki ñu àndat it yal na ko Yàlla jàppale ba mu am lim bëgg. Ki ñuy àndat yal na ko Yàlla jàppale ba mu am lim bëgg. Ñun nag ñun dañ la namoon bu baax a baax a baax a baax, ba xale yi dañ lay waxtaanee ci mbedd mi. Man mag mi ma lay waxtaanee ci mbedd mi, ji nga sama marché bee ngay gis taabal ju baax saa ama ko, waaye yow rek lay sagoo, yow lay sagoo, jigéen ñi yow la ñuy sagoo. Te yow mii yow maa yow ñoo bokk te xamula ko. Baye Moussa Fam tamit laaj ko kan mooy Fatou Kébé. Man Sabou Kébé mooy sama baay, Alsaan Soxna mooy sama baay. Alsaan Soxna moom xam na Baye Moussa bu baax, Baye Moussa xam na ma bu baax, ma itamit xam naa ko bu baax. Léegi dama kontaan.
Politique Saliou Cissé ak mboolem délégation bi nga xam ne moom la àndal ñëw fii tey Léona. Waaw, di wax ne je me nomme Babacar Mbow, je suis le représentant de l'association des jeunes pour le développement de Léona. Notre association compte 45 membres, dont les 30 sont eu des pièces d'identité et les autres ne sont pas encore eu des pièces d'identité. Et les autres ne sont pas encore eu des pièces d'identité. Asos bi tamit soxla na këyit. Ci wàllu këyit wëpp asos bi dox na si ay jéego, waaye mujjuloon sotti. Léegi loolu nag bëgg nañ ko ni si jàppale ba këyit boobu tegee suñu loxo. Ginnaaw loolu it asos bi bëgg na wàllu financement, ndax saa su ne ñun jeunes yi ñi ngi soxla liggéey mais amuñ ku ñu financé. Loolu it bëgg nañ ko ñu si jàppale. Dëgg la, ay xale lañ, xamaguñ ci wàllu politique dara, waaye gis nañ fi politiciens yoo xam ne ñu ngi fi ñëw di ñuy wax loo xamante ni duñ koy jëfee. Ñun nag li ñu bëgg mooy bépp politicien boo xam ne mu ngi ñëw fii Léona tey, lépp loo ñuy wax na doon loo xam ne ni dëgg la te nga koy jëfee ñi koy gis, ndax ñun suñ pièce ñoo ko moom. Ñun képp koo xam ne kooku moom moo ñuy wax dëgg di ko jëfee, kooku lañ mën a àndat. Waaw, dëgg rek lañ bëgg ñun, dëgg rek loolu lañ bëgg. Waaw, di jégalu bu baax ndax xam naa ne mënuñoo wax sax si mbooloo.
Ñëwoon na fi, kii ñëwoon na fi, waaye Yàlla def na fekk nga ma fi. Li leen soxna si wax rek moom laay gën a dëggal. Dëkk bi amu ñaari wax, lépp loo xam ne moom lañ la wax rek loolu moo fi nekk. Te liñ lay tawat noonu ci wàllu dëkk bi, comme wàllu xew bi ñu fiy def, sëñ Modou moom dina koy gis, te loolu yëpp loolu ay pas-pas rek la. Léegi nag pas-pas boobu moo wàll si ba ci lii. Soo doon dugg dëkk bi tey, gune gu tuuti ne la fii amoo fi dara, see boo dëpp liñ la wax ci lañ nekk.
Dinaa jàkkaarloog yéen nag, maanaam tey ñëwuñu pour campagne. Buñ doon campagne it yaakaar naa ne liñ fi waroon a wax yëpp ñi fi jël kàddu wax nañ ko. Bu fekkee bilan la, monsieur Kébé am na lu mu leen wax. Bilan mooy jëf-jëf def-def. Liñ fi yor a def te dénkuñu ñu, monsieur Kébé leeral na ci lu baree baree bari bari. Am na yu des yoo xam ne sax kenn mënu ko wax parce que lépp dafa am loo xam sutura la laaj, waaye li nga xam ne nit mën na ko wax wax nañ ko. Donc déglu nañ bu baax seen tawat, ndax yéen wax ci wàllu yoon. Démb grand Codé mi ngi wax ne depuis 20 at, maanaam ci nguurug Macky Sall gi nga xam ne nekk na fi rek, maanaam ci li nga xam ne mooy programme PUDC, xam ne dafay dimbale gox yu bari ci wàllu yoon. Commune Kaymor 6 kilomètre la ci am. Yeneen commune yi buñ ci am lu mat 100 kilomètre, ñun benn, ñun 6 lañ ci am. Bu ngeen demee commune ngeen gis ngeen la fa am, yeneen commune gis ngeen la fa am, ñun ba léegi 6 kilomètre lañ ci am. Donc mu nekk diggante Kaymor ak Kër Ayib. Am na beneen kilomètre boo xam ne dafa naax saay, kenn xamul fu mu dugg. Loolu it ñu ngi koy wax. Ñu leen di former, ñu leen di former parce que tamit liggéey dafa laaj Xarañte. Tey man mii, boo ma joxoon machine ne ma kaay gas gerte, mën na nekk am na koo xam ne moo ma ko dàq. Donc ki ma ko dàq, la mu ca mën a def, man du ma ko ci mën a def. Donc kooku, parce que dafa formé wu ci loolu, parce que dañ ko jàngal. Kon dañuy bëgg tey ndaw ñi si biir commune bi ñu am benn centre de formation boo xamante ne tey pour ndaw ñi la, muy jeunesse bi. Ñi bëgg a def basket def basket, ñi bëgg a def tailleur def tailleur, ñi bëgg a def peintre def peintre, ñi bëgg a def informatique def informatique. Parce que loolu ci ngeen mën a suqalee. Su ngeen paree nag, li ngeen def mooy ñii ci ay projet la ñuy yëngu. Codé dégg nga ko sànq. Tey bu ngeen demee ba nekk dans le formel, mooy am ngeen seen këyit, reconnaître nañ leen, ngeen bind seen projet, parce que am na ñu jàng seen biir, xalaat loo xam ne nii ci lii ngeen bëgg a def pour que bu ñu leen jàppalee ci financement, loolu ngeen mën cee gis seen bopp, mën cee yëngu. Su ko defee projet ba bu ngeen ko bindee, dafa am ñu leen di accompagner, ñoo ñëw étudier projet bi, maanaam jàngat projet bi ngeen bind nii, maanaam tey est-ce que projet bi mën nañ ko réaliser, ak projet bi yan faay la am. Parce que projet boo gis bu ne nag, bu ko nit bindee, nekkul ne à 100 % projet bi dafa mën a réaliser wu. Day am li ñu naan des tenants et des aboutissants. Léegi nag yooyu nekk ci biir projet bi, xaj na mun ngeen ko bañ a xam, waaye dafa am ñu leen ci accompagner. Am yoo xam ne mën nañ ko ci yokk, am yoo xam ne mën nañ ko cee wàññi, parce que teg ak ndaw dafa laaj ku koy accompagner. Kon loolu dafa nekk loo xam ne tey ku bëgg a jàppale ay ndaw, da ngay teg mécanisme yooyu noonu, mën leen a guider. Waaye bu fekkee sa xam-xam wala sa niveau yeggul foofu, wala bu fa yeggee taloo ko, wala même boo ko talee xamoo fooy jaar ba réaliser loolu, dara du sotti. Te loolu jafe-jafe la. Donc tey ku mel ni Soxna Aïda Ndiaye mii xam ne tey femme de référence la ci commune Kaymor. Tey man su ma doon dalal maanaam Macron, président France, su ma ko doon dalal fii Kaymor, la muy lekk du ma ko jëlee Dakar wala ma jëlee ko feneen, moom laa naan ko defaral ma ko. Bu ko defaree, bu ñëwee toog, dina ko mën a lekk comme si c'est que dañ naan traiteur yu mag yi ñoo ko def, parce que daf ko jàng, xam ko, mën ko. Muy.